Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi kóor, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ni ñu koy baaxu ji defee fajaru àjjuma, mooy ànd ak yéen ci Ar-Risaala. Ar-Risaala di ay jataay yoo xam ne dañ ci jàng ak a nafar suñu mbiri diine, jàng ak a nafar yi nga xam ne léeg-léeg nu romb ko te fekk ne mokkut, léeg-léeg nu romb ko te fekk ne rombin wa du noonu, dañ koo roy, léeg-léeg nu romb ko fekk moo war nekk suñu bind. Yooyu la Ar-Risaala di jéem. Ngi ci àndoon noog yéen bi ñuy dem ci noppalu gi ba agsi woon ci liy waral jàpp. Njàpp ñaari yëf la, léeg-léeg day nekk lu war, léeg-léeg day nekk lu ñu sopp. Lu war nag boo ko déggee ci làkku arab mën nga ne farata, ndax waajib lañ koy wax. Kon ñaari xaaj yooyu ñoo am. Mu bëgg a ñëw ci xaaj bu njëkk bi. Li waral jàpp junjoon nañ ko ca ba ñu nekkee ca di bëgg a bër, te mooy julli. La jiitu ci lay waral njàpp mooy julli. Moo xam farata ngay def, moo xam naafila ngay def, ba am ñu dem ba ne xataa jullee néew. Ñaareel ba ci liy waral njàpp mooy tawaaf kaaba ga. Ku nar a tawaaf dangay jàpp, ku sa njàpp toj dangay jàppiwaat. Ñetteel bi, laal kaamil wala jël kaamil. Ku nar a jël kaamil dangay jàpp. Ñetti yëf ak noonu yoo xam ne njàpp daf cee war. Ma ñëw ci tomb bi ci teg nag mbokk yi, mooy yi nga xam ne dañoo sopp ku jàpp, maanaam ku koy def dañoo sopp nga jàpp. Sala yow mi noté ak soxna Ndey Faatoog Tunkara maa mbay, ay yëfa ngi nii yoo xam ne dañoo sopp ku leen di def nga jàpp. Danaa ci lim juróom benn. Ba ci jiitu mooy ku nara zikrullahi, sopp nañ nga jàpp. Boo jàpputit du la tee mën a zikr. Zikrullahi sopp nañ nga jàpp, boo jàpputit nag du la tee mën a zikr. Loolooy tomb bu njëkk bi, ñu note ko. Ku bëgg a def zikr sopp nañ nga jàpp, waaye soo jàpputit du la tee mën a zikr. Bu ñaareel ba, kuy bëgg a nelaw, maanaam kuy bëgg a tëri, kuy bëgg a tëri sopp nañ mu jàpp, tëddaalem njàpp. Ndax alayhi salaatu wasalaam moo ko waxoon Albarra ibnu Azib ko sooy tëri na nga jàpp njàppul julli te tëdde sa wetug ndeyjoor te ñaan ñaan gi.
Loolu la waxoon saaba boobu ñu wax Albara ibnu Azib. Soo ñëwee sablal di bëgg a tëdd wala sooy bëgg a tëri, na nga jàpp njàppul julli, tëdde sa wetuk ndeyjoor, daal di ñaan ñaan gii wala boog léemu: Allahumma aslamtu nafsi ilayka, wajjahtu wajhi ilayka, wa fawwadtu amri ilayka, wa alja'tu dahri ilayka, raghbatan wa rahbatan ilayka, laa malja wala manja minka illa ilayka. Allahumma amantu bi kitaabika allazi anzalta wa bi nabiyika allazi arsalta, fa isa mittu, wala boog fa in mitta min laylatika fa anta alal fitra. Loolu la tëjee ñaan ga. Mu ne ko soo ñaanee ñaan gi, boo faatoo ci guddi gi, benn bàkkaar du la topp, yaag liir bu juddu yéen a yem. Waaw, ñaan gi gudd na, soo mënul léppit man ci baat allahumma aslamtu nafsi ilayka. Waaye comme pexe yi bari na léegi, jombul ku leen topp ba fa ko Sud FM di yàq ca YouTube ba, boo fa demee ñaare man koo topp ndànk di ko baamtu ba far man ñaan gi. Waaw, ndax machine yeeg yëf yooyu ñi ngi dimbale jàngalekat yi ci wàllu woowu. Waaw, ndax Sud FM seen rajo, bu ñu waxtaanee ba noppi dañ koy jël sottandiku ko foofee. Waaw, ñoom Nicolas ak ñi mel ni moom tey liggéey ci liggéey boobu, yal na Yàlla sàmm leen. Ngoog kon loolooy ñaareel bi, te mooy booy tëdd nga jàpp, sopp nañu nga jàpp. Ñetteel bi, sopp nañu ki yor janaba te nar a tëdd mu jàpp. Waaw, sopp nañ ki yore janaba te nar a tëdd mu jàpp. Maanaam nit a ngi nii koo xam ne soxnaam dafa soxla ak ay, waaw, mu jox ko ay. Léegi nag bëgguñu rek nga daal di tëdd rek nelaw jëmale ba set, déedéet. Waaw, bu fekkee dafa nara tëdd wala xelam nekk ci joxewaatuk ay, joxe ko ñaar yoon ci guddi gi, na fa njàpp dox ci diggante ba, diggante joxe ay gi ak nelaw na fa njàpp dox, wala diggante joxe ay gi ak joxewaat geneen ay na fa njàpp dox. Sopp nañ ko. Waaw, sopp nañ ko. Bu la ko Cheikh Gueye Gandigaal male ca Gandigaal doon jàngal ci wàllu xam-xamu médecine ak xam-xam yu bees yi, da nga joxaat yonent bi beneen cër bu gën a rëy bi nga ko joxoon. Waaw, lu am solo la, mooy njàpp loolu lu am solo la, ndax joxe ay ba noppi tëdd, yaa ngeeg janaba, te su booboo jinne yi dañ lay ñeme, jinne yi dañ lay ñeme. Te it ñetti ndox yi nekk ci góor, saw, mas yu, wat yu ak màndi yu, ñeenti ndox yooyu, bu fekkee menn ndox mi moo doon génn bi ngay joxe ay, yeneen ñetti ndox yi ñu ngi xaar ku leen jox ndigalu génn. Te soo tuuree ndox jàpp, jox nga leen ndigalu génn, léegi embouteillage dootul am foofu, circulation bi débouché wu, te loolu day jural nit ki wér-gi-yaram. Ndax ndox yooyu bëgg a génn te nanguñoo génn wala ñemewuñoo génn, dañuy laxasoo ci yaram wi, te su boobaa mën naa jur ak wéradi. Yu mel noonu la ko Cheikh Gueye Gandigaal di jàngalee. Yal na ko Yàlla yokk wér te soxali daaraam. Ngoog yooyu daal lu am solo la. Ku yor janaba nee nañu di bëgg a ndékki na jàpp, wala mu yor janaba di bëgg a naan na jàpp, wala mu yor janaba di bëgg a nelaw na jàpp. Ammaar ibnu Yaasir moo ko nettali.
Salawaatullahi wasalaamu alayhi jàngal ko ñam àndaloon. Bu ñeenteel bi, professeur, ci lii sopp yi ñu sopp ku jàpp, waaw, mooy kii sangu janaba, lu jiitu muy sangu bëgg nañ mu jiital njàpp. Waaw, kii sangu janaba bëgg nañ mu jiital njàpp. Waaw, raxasu, galaxndiku, saraxndiku, fiiru, ginnaaw bi nga xamee ne raxasu na ba noppi, maanaam xubbeeku na. Beneen sopp nga noonu ci liñ sopp ci njàpp mooy bala ngay sangu janaba nga sangu. Waaw, nga jàpp kon, ngeen baal ma. Juróomeel ba, nee nañu sopp nañ ku lekk lu ñu lakk. Sopp nañu ku lekk lu ñu lakk nga jàpp. Waaw, ku lekk lu ñu lakk. Xam naa kon jamono yi nga xam ne lakk rekk xew. Waaw, su ñoom seen suñ jenn papa ñuy wax Baay Bàcc Sekk, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Baay Bàcc bu demee ci xew, day dem ba ca jigéen ña, ne leen: "Yor ngeen ni ganaar?" Ñu ne waaw. Mu ne: "Dimbali leen ñu rek bu leen ko lakk." Moom daal leen jox leçon boo xam ne bii mooy leçon lakk gi. Waaye daal, alayhi salaatu wasalaam ca ñam doon jàngal, daf leen daan jàngal ku lekk lu ñu lakk nga jàpp. Waaw, soo na sopp nañ nga jàpp. Waaw, Ibrahima ibnu Abdullah ibnu Xaalid nee na dafa romb Abu Hurayrata radiyallahu anhu muy jàpp. Daf ko romb muy jàpp, julli jotut, tisbaar waxuma la takkusaan, mu fekk ko muy jàpp. Ibrahima ibnu Abdullah daal di koy laaj, Abu Hurayrata muy jàpp kon daal di koy laaj ne ko: "Atadri mimma atawadda? Ndax xam nga lu tax may jàpp?" Mu ne ko déedéet. Mu ne ko: "Min athwaarin aqat akaltuha." Waaw, mu ne damaa lekk nekk. Mu ne ko damaa lekk nekk. Waaw, nekk bu am xar amee doom, soow miñ ci njëkk ratte, dafa am nuñ ko daan def, daf koy wowal koŋ. Waaw, ñu teg ko ci taal bi, jëfandikoo ko. Mu ne ko loolu kat moo tax ma doon jàpp. Ibrahima ibnu Abdullah di bëgg a waaru, mu ne ko waaw, li anni sami'tu rasulallahi yaqul: tawadda'u mimma massati naar. Waaw, rawahu Ahmad wa Muslim wal arbaa. Oustaz Cheikh Tandian, mu ne ko yonent moo ne dee leen jàpp su ngeen lekkatee lu sawara laal. Loolu nag ci wolof mooy lu ñu lakk. Waaw, dee leen jàpp su ngeen lekkatee lu ñu lakk. Hadis boobu jëlee nañ ko ci sunu yaay Aysata, mu ne yonent ba moo ne: tawadda'u mimma massati naar. Bi Ahmad nettali na ko ak Muslim ak Nasaayi ak Ibnu Maaja. Kon dañ ko sopp. Ku ko defutoo nit nag, dara du la ci fekk, waaye comme dañ koo sopp te ña déggoon ndigal luñ ca mas a dégg def ko, bu ko defee la ca dem añ ñu añe ko. Loolu moo dugaloon Abu Hurayra te jàpp ndax lam lekk, te lam lekk doon lu ñu lakk. Juróom benneel ba ci yi ñu sopp ku jàpp mooy beesal njàpp, tajdiidul wudu li kulli salaa, beesal njàpp. Beesal njàpp mooy koo xam ne kii bi mu jàppee tisbaar ba ni tàkkusaan jot njàppam tojut, waaye mu jàppaat, loolu lañ tuddee beesal njàpp. Waaw, sama njàpp tojut waaye dama koy yeesal, loolu lañ tuddee yeesal njàpp. Dañ koo sopp nag.
Kum neex julli tisbaar, sa njàpp tëjut ba tàkkusaan nga julli noona, amul benn problème. Wala julli tàkkusaan ba timis te sa njàpp tëjut nga continuer ca noona. Wala ku julli woon timis ginnaaw diggante ma gee sorewul, sa njàpp tëjut, mën ngaa continuer noonu. Waaye beesal gi nag dañ koo sopp. Beesal gi te mooy jàppaat. Waaw. Burayda moo nettali mu ne Yonent bi alayhi salaatu salaam kaana yatawadda inda kulli salaa. Waaw. Fa lamma kaana yawmul fatxi tawaddaa wa masa ala xuffayhi wa salla salawaat bi wuduin waaxid. Nee na alayhi salaatu salaam yàgg naa def julli gu ne mu jàpp, jàppal suba, jàppal tusbaar, jàppal takkusaan, jàppal timis, jàppal gee. Ñu ne waaye bisu fatxu Xaybar gis nañ ne ba mu xëyee jàpp, jàppaatut. Gis nañ ne ba mu xëyee jàpp, jàppaatut. Julli suba, tusbaar, takkusaan, timis, gee ci menn jàpp. Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu, waaw, ne ko: yaa rasulallah, innaka faalta shay'an lam takun tafaalu. Loolu la ko laaj Omar ibnul Xataab. Waaw, moom ku ñeme woon laaj la te nangu ñu di ko laaj. Waaw, ku nangu woon laaj la te nangu ñu di ko laaj. Moom la ñuy wax diw dafa dëggu. Saa boo ko déggee na doon ku nangu ñu wax ko dëgg, ndax muy waxaati dëgg. Omar dafa ñeme woon laaj, waaye nun la nangoo woon ku ko laaj. Laaj nañ ko ba tey, ba ko mbokk ma laajee: waaw yow sa xaftaan boobu nga sol noo def ba mu jot? Da ko audité en direct. Waaw, da ko audité en direct. Omar daa ñëw di xutba, daat ne: yéen jullit yi, ñu ngi leen di sant ngeen dégg ak topp. Jën waaye nañoo xeet ci biir mbooloo ma ne ko duñ dégg duñ topp te waxoo sa xaftaan bi noo def ba mu jot. Xam nga laaj boobu ci biir mbooloo xaw naa déranger, waaye teewul Omar tontu ko ca. Tey nag Omar moo laaj: yaa rasulallah, innaka faalta shay'an lam takun tafaalu. Tey de li nga def daawoo ko def. Mu ne ko lan? Mu ne xëy jàpp, jàppaatoo ba gee. Teew da nga daan jàppal suba, jàppal tusbaar, jàppal takkusaan, jàppal timis, jàppal gee. Lu xew tey? Lu xew tey? Mu ne ko: amdan faaltuhu yaa Omar. Omar mu naa, mu ne ko pourtant maa ko tey ci waxin wolof. Waaw, loolu waxin la ci biir amdan faaltuhu yaa Omar. Waaw, ndeysaan. Mu ne ko li ma def rëccu ma de. Imaam Ahmad netti na ko ak Muslim ak yu demee nekk ñoom. Kon beesal njàpp yoon waa ngu noonu. Ibn Amr ibnu Amir ibn Amr ibnu Amir al Ansari nee na kaana Anas ibnu Malik yaqul kaana nabi yatawaddau inda kulli salaa. Mu ne yonent bi def daan jàppal waxtu wu ne. Qultu, ma ne ko: fa antum kayfa kuntum tasnaun? Qaala kama nusalli salawaat bi wuduin waxid ma lam naxdus aw kama xaala. Anas la ñu laajoon, mu ne yonent bi day daana def julli gu ne mu jàppal ko. Aji laaj ji daane Anas: waaw yéen nag nu ngeen di def? Mu ne ko: nun kay mën nañoo xëy jàpp, li fekk toj liwun ñun duñ jàppaat. Soo boolee ñaari wax yooyu da ngay yëg ne kon dañoo sopp beesal njàpp, waaye kum neex bañ a beesal. Waaw, dañoo sopp beesal njàpp, waaye kum neex bañ a beesal. Waaw, rawahu Ahmad wal Buxaari. Nu jële ci Abu Hurayrata ba tey ci bunt boobu nga xam ne mooy yi nga xam ne sopp nañ ca njàpp te toll ci beesal njàpp. Nee na alayhi salaatu salaam daa wax ne: lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum inda kulli salaatin bi wudu wa maa kulli wuduin bi siwaak.
Mu ne su ma bañutoon a sonal sama xeet wi, te sonal saw xeet jara daw, mu ne kon dama naan leen julli gune dee leen ko jàppal. Mu ne waaw. Mu ne su ma bañutoon coono ci sama xeet wi, dama naan leen julli gune na ngeen ko jàppal. Ñu ne waaw. Mu ne njàpp lu nekk na ànd ak soccu. Waaw waaw. Julli gune na ànd ak njàpp, njàpp lu ne na ànd ak socc. Su ma bañutoon ngeen sonn. Su ko defee ña nga xam ne am nañu kii ba ndigal la, daal ne kon ñoom nañ ko jël. Waaw, nañ ko jël rek tabarkàlla, ndax ginnaaw moo ko gënal, coono la ñu dawal. Mu ngoog, Imaam Ahmad nettali na ko bi xasan, bi sanadin xasan. Abdullah ibnu Amar tam mu wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man tawadda ala tuhrin kutiba lahu asru xasanaat. Nee na daana wax ne ku julli jot fekk laak njàpp, nga tegaat njàpp ca kaw njàpp la, ñu bindal la 10 tuyaaba. Ku julli jot fekk laak njàpp, nga jàppaat ca kaw njàpp la, bindal nañ la 10 tuyaaba. Benn tuyaaba nag moo ëpp jëppal. Benn tuyaaba moo ëpp Sacré-Cœur 1, 2, 3. Benn tuyaaba leen ëpp. Waaw. Ma jeexal ci ay yëf yoo xam ne professeur dana ko soxla. Waaw. Aji jàpp junne it dana ko soxla. Ma jeexal ci tomb boobu. La ci jiitu mooy wax ju dagan, dagan na ci biirum njàpp. Professeur, lu lay tomb bu njëkk bi, wax ju dagan, dagan na ci biirum njàpp, noté ko. Maanaam di jàpp, wax ci biir njàpp la dagan na, noté ko. Bu ñaaral ba, di jàpp cër booy raxas nga def fak ñaan, borom téere yi nee nañ jëru ko. Borom téere yi nee nañ jëru ko. La fa yonente ba jàngale yem ca kepp, ndax jéggi ko du ay teggin. Loolu tomb la bu am solo, muy ñaar. Ñetteel ba, professeur, ci li aji jàpp ji di soxla te bëgg koo xam, mooy kuy jàpp ba mu yàgg nga ne man de sama tànk bi xanaa ñaar yoon laa ko raxas wala benn. Nee na jàppal alal yaqiini. Luy yaqiin mooy la gën a tuuti. Boo ne ñaar ak ñett, jàppal ñaar. Boo ne ñett ak ñeent, jàppal ñett. Boo ne ñaar ak benn, jàppal benn. Maanaam li gën a tuuti rek ngay jàpp, daal di mottali. Ñeenteel ba, loxo yu niin ak xeeti diw yii, wala xar kanam bu niin ak xeeti diw yii, wala tànk yu niin ak xeeti diw yii, day xañam njàpp, day yàqum njàpp. Dangay jàpp ba noppi diw, boo jàppaat raxasal ba mu set nga door a jàppaat ca kaw, booy diw nga diwwaat. Diw yooyu jar naa bàyyi xel lool, tabarakallah. Waaw. Juróomeel ba, jigéen joo xam ne ay réglam dafay perturbé wu, di romb fa mu daan yem, ak góor goo xam ne gi dafa am feebaru salis, ñooñu dañoo bëgg saa bu julli jotee ñu jàpp. Waaw. Juróom-benneel ba, dagan na ñu lay sottil ngay jàpp. Waaw. Juróom-ñaaral ba, dagan na nga jàpp ba noppi jël mouchoir fomp, jël sarbet fomp say cër. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Teg leen seen baaraam foofu, ñaan suñu borom may nu nu dund ba déglu ko ñetti yoon ak ñeent, daal di indi beneen bind bu bees, incha allah. Wa kullu amin wa antum bi xayr. Koor gaa ngi ñëw, yàlla ñu fi fekk, buy dem yàlla ñu fi bàyyi. Suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi ne taxaw yor seen kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi, tubaab firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, Ca def ci suñuy poos dara. Nga naan doon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.